Acca, ñoom ñaari mbër yi ñoo ngi ci débat bi, waaye Jacob Baldé ak ki nga xamante ni mooy Ndigal dafa mel ni dañoo bokk sëriñ, parce que ñoom ñaari mbër yi seeni gàllaaj dafa nuroo. La Jacob Baldé yoroon sànq, yoroon ko doon ko wërale géew bi, moom la Ndigal yoraat cey làmb. Mystiquement boo parewul, yow mi mbër mi, bu yeboo nga toog.
Mu mel ne ñaari mbër yi.
Ñaari mbër yi, diggante Parcelles ak Safurla.
Ak Guédiawaye.
Diggante Pikine ak Guédiawaye.
Jacob Baldé ak Ndigal.
Yàgg naa nekk li nga xamante ni mooy derby.
Ay xale, mu mel ne ñu ngi ci dernier débat dem yi.
Ñoo ngi ci dernier débat bi, ñoom ñaari mbër yi.
Mu mel ne gars yi dañoo bokk sëriñ tey.
Mais ce lutteur kii di Jacob, il est très mystique.
Ah, mu mel ne Jacob ak Ndigal tey nduróo ne nañ ay gàllaaj.
Ndax Ama Baldé mooy sa nijaay.
Waa Ama kum doon sa nijaay moom, macha Allah, di nga takku.
Jules Baldé nekk sa nijaay.
Zil Balde nekk sa nijaay, Falaye Balde di sa maam.
Falaye Baldé nekk sa nijaay. Yow boo parewul mystiquement, bu yeboo ñu wax ak yow.
Ayca, moo tax daa mel ne Jacob tey pare na.
Ndeysaan, Jacob ngi noonu, le grand champion Ndigal. Moom moo ko doon monté yenn combat yi.
Doon jaar ci suuf, bu nekkee 100 000, mu ne ko 200 000. Waaw, moom lu ko jaral loolu te moom loolu lépp dafa.
Da ko doon jox pour muy fay mbëri, mais mbëri leer duñ jot seen xaalis.
Ba pare moom xaalis boobu sax feeñu si moom fenn, feeñu si moom loolu.
Waaye trian la de.
Mais loolu lu ko fi jar.
Mu génnee ma ci moom Omar Saliou dalal ma. Loolu la moro, loolu la xarit di jëriñ moromam.
Ayca, Omar Saliou, ñu ngi lay bëggee.
Ñoo ngi koy bëggee moom Omar Saliou. Tey daa dem rajo ba nag.
Di ci nuyu Jibi Bamba moom it fële ca Touba, di ko ziar Baye Fall bi.
Ñoo ngi koy ziar, waaye dafa mel ne tey Ndigal confiance sa ñëwee.
Ndigal.
Ndeysaan, kaay nii. Aja aja, kaay aja, mooy noonu. Nee naa leen Jacob Baldé, ki nga xamante ne mooy Ndigal moo ko daan. Thiatou Daouda Fall a ngi nii. Thiat, ziar naa la. Thiat, ziar naa la. Thiat, su lo ne.
Sant borom bi rek.
Mais Thiat, tey noo tuddee victoire bi?
Waaw, kontaan rek. Bilaay, barke alxuraan.
Mais lii xaaroon nga ko?
Non, bu baax.
Dëgg la.
Ñun ndigal lañ ko yéene.
Ndeysaan.
Bàyyi woon na bëre, maa ko dugalaat ci lamb.
Dëgg la.
Barke alxuraan, lii dañ ko yéene. Lii Barke alxuraan, maa ko dugalaat ci lamb.
Yaa ko dugalaat ci lamb. Ndeysaan.
Billaahi.
Mais fu mu jëm?
Non, fi mu jëm mooy safi lab lab fii, na nga ko jox.
Dëgg la.
Na nga ko jox.
Ñu ngi lay jaajëfal. Am na solo. Ba tey duñ bàyyi loo wax yow.
Ndigal ndigal.
Lu mu bëree?
Géejawaay la.
Lu mu bëree, loo ci wax?
Ndigal maa yow kaan ma man kii xamul dara, kii du mbër.
Dëgg la.
Barke Sëñ Bamba, kii du mbër.
Ndeysaan.
Kii ñoo xam ne affaire bi Géejawaay la.
Aja, am na solo. Aja kay. Aja kay. Aja aja. Aja aja kay. Kay. Ñoo ngay dóorante. Ndeysaan. Ndeysaan. Gis ngeen coow li. Gis ngeen coow li. Ñaari kaay ñoo ngay doorante. La ilaha illallah. Lii moo am si arène nationale. Coow lee ngi bëri. Ndeysaan. Waa lii maa jar na ko. Maa lay ziar Abou Sefa.
Waaw, ndaanaan.
Mais tey ji li nga gis fii tey lan la?
Waaw, li ndigal bëre mooy yoon.
Dëgg la.
Parce que booy bëre xale, ñëpp ne koy moo man.
Dëgg la.
Te ndigal lamb da ko xawoon a fàtte.
Dëgg la.
Mais ndaanaan la. Ndigal mi bëre soq.
Dëgg la.
Ndigal mi bëre ay ndaanaan ci lamb. Am niveau bu mu toll ci lamb.
Dëgg la.
Moo ko Jacob Baldé nekkutoon lamb, du yoonu lamb.
Dëgg la.
Mais des fois lamb nag dina indi loo xamante ne nii dina boole ay combat yoo xamante ne nii.
Dëgg la.
Du ay combat yoo xam ne yu war a am mais.
Mais li xaaroon nga ko tey?
Waaw.
Li ndigal bëre.
Waaw, man xaaroon naa loolu su ndigal parce que ndigal gis naa tey mu indi poids bu diis.
Dëgg la.
Ma ne poids bi mu indi, est-ce que dina arranger ndigal?
Dëgg la.
Mais Jacob Baldé ndigal moo nekk mbër mi taxaw di xaar Jacob.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, kontaan rek parce que moom bu daanee dama am confiance parce que guddeeg bëccëg ñoo ko doon ànd di entraîné.
Dëgg la.
Kon moom bu daanee sama fierté la.
Dëgg la.
Waaw, ñu liggéey lu métti, mu daj lu métti. Kon bu daanee rek suñu fierté la.
Mais li mu bëree tey xaaroon nga ko?
Xaaroon naa ko parce que liggéey nañ ko.
Dëgg la.
Ku ñëw saal maak moom ngay fekk, ku dem maak moom ngay fekk.
Mais dafa mel ne tey Pikine.
Waaw, gis nga.
Dafa mel ne tey waa Guédiawaye du ma nañ waa Pikine.
Billaay wallaay, waa Guédiawaye si lañ dëkk.
Dëgg la.
Duñu moroom waa Pikine.
Ndeysaan, mooy fu mu jëm.
Jàppee nañ leen daan, fu mu jëm mooy fu mu war a yegg, dafa taar, dafa war a yegg.
Ñu ngi lay jaajëfal. Waa Guédiawaye war nañ seen bopp.
Waaw, non, lamb moom xam nga des fois da ngay jum mun ñun ñum de mooy am quoi. Jacob daa jum moo tax mu daanu, mais ñu ngi koy masaw bu baax a baax quoi.
Ban erreur la def ci làmb ji moom?
Waaw, forcé war woon forcé, dafa waroon téye boppam quoi. Mais waroon forcé. Waaw, forcé moo indi li yëpp. Mais ñu sant Yàlla bu baax, lii moom ñaanaluñ ko quoi, mais xëy na moo gën ci moom.
Dëgg la.
Waaw, mooy loolu.
Mais looy wax ñaari kaay?
Ah.
Mooy looy wax supporters yi?
Waaw, da xam ne lamb la rek.
Dëgg la.
Lamb moom mënut a romb lamb quoi, lamb la woon rek xam nga. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi ndigal di encouragé Jacob Baldé.
Ñu ngi lay jaajëfal. Aja.